Jege si, jege si, jege si.
Ah, kooku mooy Modou Faye Cokotaan.
Man ngay wax Modou. Modou, jege si.
Borom Thiès, borom Mbour, ñëw.
Grand, jege si. Grand, dama bëgg nga cokotaan waa Joal, cokotaan leen. Parce que xam naa la mën nga leen cokotaan.
Ex fii am nañu bëgg Serigne Touba, Baye Fall ak Moustapha Bassirou ak Abdoulaye Fall. Eh, doucement, doucement. Ana waa kër Serigne Babacar Sy Bakary Daraman Aram la Kumba Thiam bañ fenn. Waa léegi d'accord ngeen su ma nee ma cokotaan ko, da ngeen naan Modou Faye cokotaan ko, Joal ma cokotaan ko. Mais pourquoi ëppal grand ak lan?
Non, kaay, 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 kaay.
Mais Wally, xam nga kañ laa la gëj a cokotaan? Fan laa la gëj a cokotaane?
Modou, man fàttaliku.
Da ngaa doon ba Casamance, ma taal sama oto fekk la ba stade Aline Sitoé Diatta.
Nga ni ma.
Fa laa la mujjee cokotaane.
Mais léegi Modou, yow waa Joal ñoo lay cokotaan, kaay fi kaay. Te Joal ñoo lay cokotaan.
Xam nga lu gaaw ci cokotaan mooy dañ lay cokotaan ci pokotaan, sa xol bi di reetaan ba côté Caaroy xeex foofa la. Messi foo ngeen ko bëgg Wally, fu la neex rek. Léegi dafa am lu bees Wally, barki inna lazina amanu rabbul izzati wa jabarut, lu bees moo génn. Xam nga nu ma ko tuddee? Ñëppay ñam, ñëppay ñam, ñamal ma ci.
Ma ne ko ñamal ma ci, ma ñam tuuti. Mbaa li ñuy ñam aayul, ceeb kese la. Mbaa ceeb kese la rek. Mani na cokotaan waa Joal ñu commencé. Acca, bismillah, borom kër ah.
Wally Seck, ñëppay ñam. Lu ñu ragal dee. Coono sa baay du ñu ragal dee. Ñëppay ñam, ñëppay ñam. Coono sa baay du ñu ragal dee. Coono sa yaay du ñu ragal dee. Ah, ñëppay ñam. Wally ñamal ma ci, ma ñam tuuti, ñamal fee. Bu ko defee bu kenn fa bare, ñëppay ñam. Ku ko botal, wagi ko ca dal ku ko dal ku ko dal ku dal. Wally ñamal ma ci, ma ñam tuuti, ñamal amul. Bu ko defee sama dina ne ñëppay ñam. Ku ko botal, wagi ko ca dal.
Jaajëf ci grand Modou.
Merci, mon frère.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko, tàccu leen ko, tàccu leen ko. C'est mon grand frère, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax.
Merci, mon frère.
Jaajëfati.
Merci.
Jaajëfati moom.
Mbaye Si Ndiaye.
Lim ci nekk su leen ko waxee du ngeen ko sax gëm. Su ngeen ko dimbalee pour l'instant moo leen war a jàppale. Bu leen jàppalee ba noppi ba ñëw, na ngeen ko déglu, xel bu sell la yor. Yàlla na la Yàlla sàmm. Dénk na la jeunesse bi nag. Xoolal lu mën defal, parce que fii boo xoolee rek, yow fii rek war nga fi mën a génne président de la République dans 10 ans. Président Joal, yaay fal ki la neex, yaay ànd ak ki la neex aca man yow laa safoo.